Nii si ginnaaw, xàmmee ngeen kanam gi. Papichou la. Moo dem wooy si live bu Adamo. Nee na day jaay nekk moom yorelul kenn dërëm, moom VIP la. Képp ku mu mënti yoreloon, na nga ñëw mu jox la 100 000, di wane xaalis. Papichou, suma rak booy, génnal si li nga nekk. Booy yi nga def yii nii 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 nii, yii amul sens. Mënoo yoral ay Sénégalais xaalis pendant 2 ans, xaalis boobu bu nekkoon banque day jur. Ñii nga yoral leen 1 million, ñii 900 000, ñii 800 000, nga war loolu bonus, nga ëlbati ko naan danga leen jox 500 000. Yow koo yeb? Kan nga yeb? Yow ñii liggéey seen xaalis jox la ko nattu tuur, ngay jël di encaisser, téye ko pendant 2 ans. Képp ku la joxoon 1 million si 2 ans, waroon nga ko si tegal benn 500 000 wala benn 300 000. Nga ëlbatiku di jaay ne yow da ngaa am maanaa, naan wéy képp koo xam ne yoraloon naa la pour wax ji jeex, ñëwal ma jox la 500 000. Nga teg ko fan? Ñoom ñoo la ne dañuy laal 500 000. Yow yaay seen baay, yow yaay seen pap. Après yenn nit ñi toog naan way Papichou kenn xamewu ko truand, mais kenn xamewu ko truand. Dégg ngeen audio yi leer nañ, ay Sénégalais taxaw woote ci live bi, te dama bëgg ngeen partager live bi. Képp ku mu amel, danaa la jëlaat, dinaa teg audio yi benn par benn ngeen déglu. Parce que keroog dafa am ñu ñu ñaan ñu may leen, mais xoola yow neexoo suturaal nit, da ngay suturaal sa bopp. Ba nga lijjantee sa xaalis, nga waroon ñoom ñëpp am nga si numéro téléphone, nga woo leen si suuf ne la hey, képp ku ma ameeloon ñëwal ma fay la, mu jeex, jàmm ne ñooy. Mais doo ñëw di wanew di dugg si ay live di naan yaay géwélu VIP yeeg sa ndey dafa liggéey ak sa baay dafa liggéey. Sa ndey bu liggéeyoon doo jël alalu jàmbur pendant 2 ans di ko daw. Yow parole waru la, wax waru la. Sénégal bu doon dëkk yoon la woon, heure bi doo am fooy dem di lijjantee di teggi natt pour ñëw naan da ngay wane lii nga téye nii. Ku ko xool xam ne ni jógewul banque, ku ko xool xam ne ni natt nga teggi. Sa yenn nit yi nga bokkaloon natt, sa heure teggi natt jotagul, ñooñu ñoo la jàppale ne xaaral ñu teggi la natt, sotal la, nga mën a fay ñi nga ameel seen xaalis. Dafay yomb. Da ngay concurrence, mënoo jaayal sa oto bi, da nga am moonin, VIP nga, dellool ñi nga jël seen alal. Déglul, déglul. Yéen ñi mu ameloon ñëpp, am na ñu ma woon keroog depuis Maroc. Waa kay, faamu Maroc bi moom def na, faamu Maroc bi nii di ma yónnee audio. Yow mi nekk Maroc di ma yónnee audio bi nii, te keroog nga woo ma ba ma ne live boobu pare naa si. Du gis nga xaalis Papichou génne na. Léegi dugal si live bi rek, comme ça nga yow wax Papichou ñaata la la amel ak sa xaalis bu la koy yox, Wave la la koy yónnee wala Orange Money wala fu mu la ko mënti yónnee. Lii muy def nii, mu yaakaar ni da koy jural jàmm, musiba la lay jural. Ñi nga yoreel xaalis si biir Sénégal, buñ la fayee ko sa lii nga téye nii, di nga jaaywaat sa yére dolli si. Boo yéen xamu leen de. Kon da nga yaakaar ni boo defee ni yëfu gentleman nga def, naan xaaral ma ñëw ah fen loo ñoom Kaliphone sama ay noon fii, noon nekku fi. Da nga amel nit ñi xaalis, te Olof Njaay dafa ne àtte bor fay, àtte bor fay. Képp ku toog di la galayaabe, di la naan nekkoo truand wala c'est-à-dire mu ngi lay nax. Yow sa bopp xam nga ni truand nga. Papichou, boo wéetee jarul nit wax la truand nga de. Nga jàkkaarloog seetu, nga gis sa seetu, nga xool sa bopp, di nga xam ne truand nga. Xam nga lu tax ma ne la truand nga? Parce que da nga ne gars yi kaay leen ñu def natt. Képp ku def natt dafa am àpp boo xam ne bu jotee da ngay teggi. Sénégalais yi ñëw dégg la si réseaux sociaux yi, wóolu la. Ñi nekk Angleterre, ñi nekk Amérique, ñi nekk Maroc, ñi nekk France, ñi nekk biir Sénégal ñëw am confiance yow. Jour teggi jot, teggiwuñu. Loolu rek mooy wane ne truand nga. Nga jékki-jékki si groupe WhatsApp bi ñëpp di la naan Papichou ñëwal, Papichou kaay. Ñenn ñi nga dem ba bloqué leen, faale woo leen, lijjanti woo leen. Loolu lu mu tudd? Déeta waaye nga jékki-jékki jël vol mi dem France pendant 2 ans, 2 at nga dem ak xaalisu jàmbur. Ñooñu da nga xam nu ñu def ba am seen xaalis. Loolu si nu mu bokk du truand. Ay nit di la laabal, di la maral, naan way ku jub nga, ku baax nga, ku patati. Dañu lay nax. Sénégal moo bëri ay nit yu faux. Sénégal moo bëri ay nit yoo xamante ni dañu dul wax dëgg. Man nag ku ma xam si dëgg laay dee dëgg, parce que bu ma duggee sama bàmmeel du mbindeef moo ma fay fekk.
Lii nga def ni lu mu tudd? Femme bi mu ngi nii di ma yónnee audio, ki nekk Maroc, xoola, déglul.
Kaliphone, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Man maa nekk Maroc. Papichou, li mu wax yëpp du dëgg. Man mii toog daf maa amee sama xaalis. Barki Serigne Fallou Mbacke, su ma ci wannee benn baat yàlla ma jariñu. Man mii sax daf maa amee sama xaalis. Te du preuve yi ma la envoyé kese bii ma la bëgg a envoyé kese la de. Am na yeneen yoo xam ne ci lien bi la ko def, ci lien am dafa am yoon lien boo xam ne la doon dugal xaalis, ci la nit ñi doon envoyé xaalis. Man mii daf maa amee sama xaalis, man mii toog ci Wave business bi dafa jékki-jékki ni ma dee ma envoyé fii xaalis, loolu la dem def. Kalif ay numéro ma ngi noonu, ay numéro Papichou mi ngi noonu. Xam nga ni ku yor numéro Papichou fenoo fenaane woo, daf ma amee sama xaalis. Man mii toog daf ma amee sama xaalis, day duul. Li mu wax ci Adamo yëpp du dëgg, daf ma amee sama xaalis.
Du yéen a ngi dégg kii di wax ni Maroc la nekk, nit ñi di la suturaal, nga def mu ne weng, ay nit conseil la. Xam nga nooy def? Da ngay ñëw nga weddi ne yoraloo kenn dërëm, mais natt pendant 2 ans nga ne yoraloo kenn dërëm. Sama gars yi, yee leen ñi tailleur yeeg tailleur parcelle beeg, yéen ñëpp yeewu leen. Soxna si, yow mi nekk Maroc, yónnee ma sa compte TikTok, comme ça mu mën la jël fii groupe WhatsApp ba. Du mu ngi nii Papichou ngay audio ay nit di leen jéggalu naan baal leen ma àq, dinaa leen fay, nga ëlbati ko tey naan jëloon xaalis nit ñi. Yaay kan? Déglul.
Maa lay teggil. Papichou, maa ngi lay woo, nangu maa wuyu. Sànq ba léegi maa ngi lay woo. Sànq woo naa la ba jot la, ma woo la téléphone sama numéro, lu mat 10 appel wuyu woo ma. Ginnaaw raay seen kër, sa kër yaay xam naa fa. Cité Asecna bi nga dëkk, sa appartement xam naa fa. Yaa may dégg? Bëgguma def descente seen kër, sa kër. Yónnee ma sama xaalis natt, yónnee ma sama xaalis.
Papichou, na nga def? Aji la, maa ngi jégalu di jégalu ci groupe bi yëpp. Maa ngi gis ki leen la bàyyi lalaas, mu ngi la bàyyi léegi am message. Maa ngi lay woo, man tam dégguma la. Comme man maa ngi jàppoon ne man kenn naa desoon si natt bi, di yaakaar ne kon maa ngi ñëw teggi, mais dégguma la. Soo xaw ma nag ndax di nga jël suma wopp nga woo ma tey, ma mun a xam, nga gindi ma, ma mun a xam liy dem on. Waaw, maa ngi lay xaar. Call naa sa numéro bi, aw ma la. So xaw ma nag, parce que xaw ma liy dem on pour nga dugg si groupe bi wax ak ñun ñu xam. Waaw, baax na, baax na Papichou, jërëjëf.
Ok, mooy loolu quoi. Ça va, naka? Maa ngi lay woo sax, man jotuma la. Woo naa la appel WhatsApp dem ko. Toi si maa lay woo jotuma la fenn. Même numéro boobu sax maa la si woo jotuma la. Eh, nu mu demee nii nag bàyyi? Ah, mu ngi ñëw de, te warta ñaaw nag. Danaa rek xam nga.
Papichou, ça va, yaa ngi ci jàmm? Man la Ndoumbé Niang, maa ngi lay woo sa téléphone nag jëloo. Papichou, dégg naa ci groupe yi ne ay nit di wax ne teggiwuñ. Am lu ma bëgg nga jox ma sama xaalis, te bugguma egg ak yow fenn, parce que mën nga xamoo nit ki bokk sa nat. Bugguma nag ay nit duñu dégg wala dara, ndax man nit ku am sutura laa, waaye j'en ai marre. Te aussi xaalis bi xaalisu miraas la, te wax naa la ko. Bugguma egg ak yow fenn nag. Maa ngi lay woo, jëloo sa appel. Sama xaalis lu mu guddi guddi guddi, dugalal ma sama xaalis, parce que aussi man musuma tardé nat, te bu ma xamoon ne nii lay demee, man du ma bokk sa nat. Comprendre nga? Parce que nit li yow li nga wax ak li nga jëfe bokkul. Comprendre nga? Sama xaalis nga mu ko dugalal tay tay tay, sinon wallahi du ma fi nekk sax. Peut-être xamoo ma man maay kan, mais sama xaalis jox ma ko, point d'interrogation, amul leneen nag, wax naa la ko.
Nice de, li nga wax dëgg la de Ndoumbé, mais loolu demee ñëpp loolu moo leen jaaxal. Fii kenn nata mu sa tardé, mais dañu dem ba xam ne affaire bi nu mu demee noonu mooy la wóor ku nekk arrêté. Waaw, parce que moom bu mu ko doon live neexoon na. Waaw, di wax n'importe quoi ba nit yi wóolu ko. Mais gars, man pour moom nit yi man sax man kenn des maa des sax si lii bi quoi, natt bi léegi am na ñeneen nit yi des. Ah, mooy loolu de Papi di ma yoo leen déglu, sinon rek dina ñaaw. Te balaa muy ñaaw nag dañoo bëgg nga fekk si nga wax ñu leer. Waaw, moom tey moom sama natt moom sama xaalis.
Naka jekk ma xam ne yow góor jigéen nga, barke alxuraan karim. Yow sa góor jigéen dañ ko doon laam-laam, mais tey laa ko gën a confirmé. Yow góor bu jàppandayam nga, yow ku toj sa lëfanday nga yow.
Waaye bàyyi ko foofu, kii dafa yaakaar ne instant mën na rëcc quoi, pour moom mën na rëcc, pare que ne moom rëcc.
Naka jekk ma xam ne yow góor jigéen nga, barke alxuraan karim. Yow sa góor jigéen dañ ko doon laam-laam, mais tey laa ko gën a confirmé. Yow góor bu jàppandayam nga, yow ku toj sa lëfanday nga yow.
Waaye bàyyi ko foofu, kii dafa yaakaar ne instant mën na rëcc quoi, pour moom mën na rëcc, pare que ne moom mën na rëcc. Il n'a rien compris. Nga xamuñu ko ségal sax, moo tax muy am lu muy exagéré naan muy dawal xaalis ci jàmbur, mënul sax.
Salaamaaleykum waa groupe bi, da ngeen def, ça va? Dama bëgg képp koo xam ne Papichou joxu la sa xaalis nga def ma signe nii léegi nii, c'est urgent nag, parce que bu fekkee nii da ngeen am seen xaalis ngeen natt ko ngeen bàyyil ko ko, peut-être que loolu yéen na, waaye man sama xaalis man du ma ko bàyyee, te xam naa la du ko bàyyee, aji du ko bàyyee, te Aliou tamit du ko bàyyee. Waaw, parce que moom gënuñu yey si xaalis. Góor gu ne léegi di lekk ay xaalis jigéen ak say xaalis morom, ñàkk jom weesuwul loolu.
Salaamaaleykum waa groupe bi, ci loo leen ne? Dinañ si jàmm. Dem ba tey maa ngi dégg vocal. Man damaa choqué bi mënumaa wax, ndax pour man maa mujj maa tuur kees gi. Pour man sama xaalis lay dajale envoyé ma ko. Moo tax bu ma gisee message pour dama tiit.
Waaw, Papichou mii nit la yéen. Munoo foog ne day lekk xaalis nit ñi nii nii nii, fay ay téléphone. Maa ngi koy woo, jotuma ko, dugg ay boîte vocale. Démb mu ne ma waa baax na, man lu kay ree la ma def. Papichou, yow laay wax ne da ngaa foog ne da ngay lekk xaalis nit ñi, réer ci radaay yi nii, kenn du la gis. Yow wér nga? Est-ce que ça va? Yow kon li nga commencé natt 1er avril ba 20 mai xaw ma, kon yow da ngay natt du dugal sa compte di lekk jaaxaan. Ah, wéeroo mën na ko wéeroo. Yow nga génn ñoo waxal nit ñi, dañ lay porter plainte woo site internet yi, wax la fi lu mel ni jaajaan jaay. Wéeroo de, te ngaa génn ñoo waxal nit ñi.
Maman, dagguma la yàlla ba yow ñëpp loolu leen wax, ñëpp loolu leen gëmloo. Yow yaa mujj, yow yaa mujj, yow lañu war a jox. Léegi Papichou kon ku tekki du la jox xaalisam. Ñu ngi di dem police jëmbal nii instant bi foofu lañu jëm ak Seydina Mohamed.
Ni ngeen def, man de man doguma leen yéen ñëpp, mais man damaa yow ma ne da nga sokke, maa la gën a sokke. Man Papichou man daf ma tiital sax. Ah, kenn musu ta manqué fii ci tegam.
Léegi lii yéen a ko déggandoo. Ay sénégalais yu toog ci groupe WhatsApp di xaar Papichou teggi leen seen natt. Ku si nekk muy yaali yaali la. Kii lu ko naroon du noppi. Parce que si ay audio fii dinaa leen ko tegal moom si boppam muy bi sabali laa ne dinaa leen fay yéen ñépp seen xaalis. Léegi nga toog tey, gars yi dóor la bu saf sàpp si réseaux sociaux yi, nga ne da ngay won sénégalais yi ka doo sàcc, doo trian, musoo lekk seen xaalis, seen xaalis a ngi nii. Déedéet, xaalis bi nekkul nii. Lii xaalis boo teggi tuur la. Parce que keroog ba ngeen toogee fii, femme boobu rek amoon problème 400 000, bañ leen ne fay leen, mënu leen génne 20 000. 20 000 mënu leen ko génne. Fale Amina Poté joxe 300 000, yeneen sénégalais yi ku si nekk joxe 5000, 10 000, 20 000, ba beneen femme bi jot beneen 100 000, muy 400 000 am. Ñeneen ñi nag jotaguñu dërëm ba léegi. Donc ma jël ñi nga xam ne ñu ngi si ligne bi, ah, comme ki nekk Maroc. Léegi moom na wax sax xaalis bi. Attends, ana ñu, ana ñu.
Waaw Kaliphone, ça va? Ci loo nekk?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Yow da ngaa bokk si ñi Papichou lekk seen xaalis.
Man mi toog ci laa bokk.
Fan ngay wootee?
Man maa ngi nekk Maroc. Xam na aramu sëñ Fallou moom, waaw.
Yaa ngi nekk Maroc. Nan nga def ba xamante ak Papichou ba bokk si natt bi, ak natt bi nu mu demee, ak ñaata nga si
Man Tikaloba moo nekk sama xarit. Yaa ngi dégg, ma gis Papichou di dugal ay vidéo affaire natt, ma daal di demandé kii Tikaloba bi, ni ko Tikaloba mu naa, ma ne ko man damaa bëgg a bokk ci natt Papichou. Mun ma dinaa la boole at moom. Mu boole ma at Papichou, ma bokk ci nattam. Bi ma bokk ci nattam, may def natt chaque 5 jours, ma koy jox 100 000 francs. Bu natt bi des benn loxo, ma wax ni ko na ma teggi, teggilu ma, mu tombe weeru koor. Ma woo Papichou, Papichou ne ma may ma damay ndogu. Ma woowaat ko, mu ndogo pare, ma woowaat ko ne ko Papichou damaa soxla sama xaalis. Boobu ba tey dafa maa bloqué. Yoru nag sama numéro bi ma la wooye, sama numéro Sénégal bi ma daan dugal sama Wave moom la yore. Boobu ba tey jotuma Papichou, dégguma ko, gisuma ko. Ba nii nii ngeen koy laay fa, ma ni carrément naa yëg mu jox ma sama xaalis, parce que sama xaalis dama koo soxla. Mayuma ko nag, saraxuma ko. Woo naa léegi Pape Sall barki démb, Pape Sall ni ma dinaa la woowaat. Léegi nii woo naa Pape Sall, envoyé naa ko samay preuve, message naa ko, Pape Sall faalewu ma ko. Lu mu ci bañul nag, barki Serigne Fallou.
Non, xam nga Xam nga fu mu toll nii nan la ñuy def?
Waaw.
Dañoo ñëw pour leurrer nit ñi. Gis nga seen yenn jigéen ñi di tee nattu jàmbur yi. Foofu la dem, kooku abal ko xaalis, mu ñëw si live bu ñu organiser, mu ñëw présenté na képp koo xam ne yore naa xaalis bi ma fay leen. Bu paree suba mu delloo xaalis bi, du fay dërëm, parce que ki nga jokkoo léegi di Pape Sall, bu doon dañuy paree fay di la ne kii paa ma jox la Papichou. Wala Bu ko defoon, bu doon lu dëggu la ci moom,
Fayuma nag.
Da ko raccroché au nez.
day toog ci live daa di ne képp koo xam ne yoraloon naa la, woo ma en direct, nga woote, nga leeral lii ak lii, mu wéef la ko fu mu toog. Wala mu ne la ban numéro la koy dugal.
Papichou na Pape Sall na daf maa raccroché on dama ko woo mu coupé ma. Pape Sall mi ngi may dégg, xam na li ma wax bu baax a baax na, mi ngi may dégg. Pape Sall daf maa raccroché on te Pape Sall jiw ma ko lool, parce que man moo ma bàyyi ma daal di maslaa di maslaa ba heure bii. Doon naa ko wax na sama benn càmmin, saa yi ma ko waxee Zobal, Zobal ni ma bàyyi noonu aram. Saa yi ma ko waxee Zobal, Zobal ni ma aram bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu. Man nag maa maar, xoolatuma ci dara, ndax Sénégal bientôt damay dugg Sénégal. Bu ma fayul nii, barki yonent bi dina ma fay. Bañu ma ko ci nag, ba lu mu ci bëgg ma jël, ndax man sama xaalis mayuma ko, saraxuma. Damaa nat na ba ca digg ma, ma ne ko teggil ma, bañ. Man maa tay arrêté, parce que maa moom sa xaalis, ndax dama ne ko teggil ma jël. Mi ngi may dégg, ndax mi ngi seetaan live. Dafa maa amee sama xaalis, nee ko aram mi nekk Maroc, aramu sëñ Fallou mi nekk Maroc.
Yow ñaata la la ameel?
Nee na nga jox ko xaalis 950 000.
Waaw, léegi naka lay amee aram bi 950 000, mu bëgg a toog ci live naan 500 000 laay joxe, xaw ma.
Xaaral Kaliphone ma wax la. Kaliphone may ma, dama doon def di ko jox ci Wave, di ko envoyé par Wave. Papichou envoyé ma benn lien ni ma deel dugal fii xaalis bi.
Wave business.
Yaa ngi ci lien. Man su ma xamoon ne lien boobu su ma ci dugalee sama xaalis
Du su ma kiiwee du ma gis capture bi. Billahi wallahi taal, dootuma ci dugg sama xam. Papisu mi ngi may dégg, nee ko lien la ma envoyé woon, ndax moo ma war a xam, moo ma xamal sax lan mooy lien. Papisu moo ma ko xamal. Sama xaalis nag mayu ma ko, saraxuma ko, mayu ma ko sarax, daf ma koy fay, bañu ma ci dara.
Du dégg ngeen, 950 000 la la amel. Papi su xaw ma lan di jaay am maanaa, di ñëw di dugg si ay live naan képp ku ma yoreloon ñëwal ma jox la 500 000, yorelu ma kenn dara.
Bu doon Fay, bu doon fay noonu lay def.
Mais nooy yorele nit 950 000 nga bëgg ñëw naan 500 000 nga koy fay?
Dëgg dëgg.
Nga teg ko fan? Nga teg ko fan? Loolu mooy truand, truand encore. Booy fay kay neel ana ki ma yoral 1 million, sa 1 million ngi nii. Ana ku ma yoral 800 000, sa 800 000 ngi nii. Ana ku ma yoral 400 000, sa 400 000 ngi nii. Loolooy jub. Mais ñëw tee say xaalis di won lii mu tee, lii xaalis la, lii da di xaalis. Lii ku gis nuñ ko takkalee nii, takkalee xam ne dañ koy yendoo compter. Mooy natt yi, andi 10 000, andi 20 000, andi 30 000, ñu yendoo compter. Xaalisu banque du mel nii. Xaalisu banque da ngay gis ñu bësal la ko ba mu wow koŋ. Ah, ñu ngi lay déglu kii si suuf, keneen ki tamit plaignant la bokk, daa mel ni. Ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Téléphone maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Man la Fama, maa yéegoon keroog.
D'accord.
Ci live bi.
Fama, yow ñaata la la amel?
1 million la ma war a jox.
1 million.
Birik boo xam ne maa ko liggéey.
Léegi dégg ngeen kii nee na 1 million la ko yor, te dégg ngeen si live mu naan képp ku mu amel na nga ñëw mu jox la 500 000.
Léegi nag man ci groupe bi maa ngi ci. Ay audio woo ma ngi nii. Bi mu duggee di harceler nit ñi, sama audio wa ngi nii, soo bëggee ma teg ko. Nee naa ko juróoñu jëndoo ñu sa ginaar nenuñu.
Loolu kañ la?
Léegi nii, xaaral.
Daa dugaat si yónnee ma ko sama WhatsApp, yónnee ma ko sama WhatsApp.
Sama transféré la ko mu ne.
Yónnee ma ko sama WhatsApp, gis nga de. Amoo woon dara di bisabili laa di ñaan nit ñi, nga ëlbati ko at ubbi.
Mu ne ku bëgg Di yuuxu nit ñi ci groupe bi di leen jaay réew, ma dugg ne ko juróo ñu jëndoo ñu sa ginaar nañ ñu, te nekkul yow yaa ñuy tegal ay yaa ñuy imposer li ñuy def. Mu ne moom Papisu mu ne ku bëgg nga wax ko fi nga nekk mu daje faak yow jox la xaalis bi. Boobu nag xamul li koy yoon, ndax boobu maa ngi toog ak ki ko war a jël si, ndax Pape Sall xam nga wax nañ la dañ ko war, dafa waroon wuyu ji tey. Woo nañ ko ba sonn wuyuwul téléphone am. Woo nañ ko ba sonn mu fay téléphone am, te soo ko la su moom ni koy dégg ak moom mi ngi may dégg xam na ne woo nañ ko ba sonn mu fay téléphone am. Léegi nag Papisu bi mu waxee ne danañu wax fu mu nekk ñu dajee jox ko, nee naa ko man d'accord naa 500 000 yi, léegi nañ dajee. Moom bañ na, nanguwul dajeeg man parce que xam na ne bu dajeeg man moom bu bëggee génn du génn. Léegi nag man nee naa ko sama xaalis laa soxla. Nee na dinañu yónnee, yónnee wuñu ñaar dërëm pour ñu foog balaa ñuy foog ne Papisu daf ñoo fay, jotuñ ñetti dërëm. Suñ Wave yaa ngi nii, dara dugg ci, dara dugg ci. Yónnee naa la audio yi Kaliphone, dara duggul, dara duggul ci suñ xaalis, ci suñ Wave yi ñu ngi nii toog. Pape Sall moo dugg ci groupe bi nee na lundi, lundi jot na kenn joxuñu ñaar dërëm. Lien la ñu doon yónnee ñu ciy fay. Am na yoo xam ne du lien, man yor naa samay capture lépp yoo nga xam ne du lien. Yi nga xam ne lien la, moom moo ñu doon yónnee lien, ñu envoyé ci 100 000 francs, 100 000 francs. Man 1 million birig tey nag dugg na ci groupe bi, nee na ñi nattoon 1 million 900 000 la ñuy jot, ndax 100 000 bi moo ko moom. Te loolu waxante wuñ ko woon. Natt la wax, natt la waxoon ne bu teggi yaa yëkkati li nga am nga jox ko. Loolu lañ waxante woon. Nee na tey nee na 900 000, ñu ne ko d'accord garaawul. Ba tey jotuñ ñetti dërëm. Bu fekkee nag dafa leb xaalis boobu dana ko fay, ndax ñun suñ xaalis ku ko lekk dina ko goxe. Man ba ma duggee ci groupe bi nee naa ko man du ma liggéey nga koy lekk, te yow xam nga li la may sens ba heure bii. Tontuwuma ñam fa dépassé nag, ñoom caaga nañ ko, cott cottee nañ ko ci góor guy cott cottante ak ay jigéen. Ba ñu tekki tekk ko génnee suñ xaalis.
Kii def photo Wave bi dindi ko balaa TikTok di ñaan jafe-jafe. Aram dindil kii bi, waaw, ok. Kii ma jël ni ambassade da nga si bokk non? Ambassade, ambassade da nga bokk si natt bi? Ambassade. Sooram wàccee ko. Yow mi nekk Amérique di ma ne da nga def beneen profil, da nga may yónnee sa photo profil ma xam ko mooy mën la jël. Ñi bokk ci natt bi laa soxla, yeneen ñi après naa leen soxla, après ñu teg audio yi. Boo yorelee ay nit seen xaalis, boo duggee si groupe WhatsApp, li nga war a njëkk a def mooy asalaamaaleykum, maa ngi leen di baalu ak yéen ñëpp ci coono yi mu leen teg. Depuis 2 atu Yàlla ma daw ak seen xaalis, Yàlla dimbali na ma tey sama oto bi ma yoroon jaay naa ko, wala natt yeneen yi ma bokkoon ubbil nañ ma. Suba incha Allah ma jox leen yéen ñëpp rendez-vous sama buntu kër, képp ku ma yoreloon dërëm ma jox la ko nga baal ma àq. Looluy dëgg, parce que munoo yoreel nit 1 million pendant 2 ans nga bëgg ñëw tey naan da nga koy jox 900 000. 1 million boo ko dencee si banque pendant 2 ans day jur. 1 million banque bu la ko lebalee pendant 2 ans da nga siy teg intérêt. Lan mooy intérêt nga ñëw nit nga jël seen xaalis pendant 2 ans, ñii 900 000, ñii 1 million, ñii 800 000, nga dajale mu nekk dizaine de millions, nga seey ak moom, nga ñëw tey naan da ngay fay, nga ne da nga leen di wàññi, nga teg ko fan? Xanaa du loolu mooy trian? Bu dee da ngay woote jub, Papisu juboo, lii nga def nii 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 munu la setal.
Sénégalais suba bu ñu xëyee dinañu talaata sa maam. Yàqule nga à vie si staru Sénégal, mosoo nekk star. Amatul benn sénégalais bu la naw. Képp ku la naw doomu xaraam nga. Bu dee bëgg nga dégg dëgg, Papichou, ku la naw ku ne doomu xaraam la. Parce que luñ ko defoon, kuñ ko defoon sa ndey wala sa baay du bég. Jël xaalisu ay jigéen, jigéen yoo xamante ni xamoo nu ñu def ba dajale seen moonin. Ñii ñu ngi Angleterre sa galaas ga, ñii ñu ngi Amérique sa sedd ba, ñii ñu ngi Sénégal sa poussière ba, ñëpp dajale seen moonin, nga jël ko dem jënd ko ay verre ak ay xeesal ak yu kenn xamut, ngay watat watati ñëw fi di jaay jomba ñaaw, ñëw di génne xaalis. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Ñi nga yor xaalis xam nga leen, ñu ngi si groupe WhatsApp, mais audio leen nga baalu leen nga fay ku ne ba wis ko. Mais lu fi jar ñëw si live di wane naan man je ne suis pas voleur, man duma sàcc, ay doomu xaraam di la tàgg naan Papichou mosuma ko xamal sàcc, mosoo ko xamal sàcc, te ay sénégalais ñoo toog fii accusé ko sàcc. Ana ñi ko accusé sàcc ñan lañu? Est-ce que ay guinéen la? Def leen demande yéen si bokk yëpp, ma teg yeneen audio yi. Yow nekkoo doomu xaraam sax, góor jigéen yi ngeen doon, da nga ne ñàkk jom. Non, déglu leen audio yi, déglu leen.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar bu baax. Na ngeen def, mbaa yéen ci jàmm? Alors benn décision daal laa amoon pour wax leen ko. Comme gis naa ne ñu bari live Adamo bëgguñu cee yéeg wala peut-être arrangé wu leen. Man mi nga xamante ne ni nag da ngeen demoon ci ay live wax ba àdduna bi yëpp dégg ko, man nag faa mu setalaat sama der balaa maa génn dëkk bi. Xaalis bi ngeen may laaj, dëgg la, mën ngeen ko doon jox, mais yorulu ma ci xaalis boo xamante ne maa ko lekk. Ci biir nit ñi la des, may topp ci ku ñooñ di leen fayeeku, te ñoom ñooñ ku ci nekk dinaa la laay fal nga yëkkati xaalis bi jox ma. Léegi nag dugg naa débloqué sama xaalis, teg ko ci table ji pour yéen ñi nga xamante yéen a ngi ci groupe bi, ku ci nekk ma yëkkati 500 000 teg ko sa loxo. Loolu nag laa am pour wax leen ko, di xool nag yéen lan moo lan ngeen ci décidé ak quatre personnes yi nga xamante ni daal ku ci ne ñii war naa leen jox 1 million, ñii 800 000, ñii 700 000, ku ci ne dinaa yëkkati 500 000 ma teg ko sa loxo ba pare.
Waaye yéen kii saful saful bisaab. Gars yi tapate leen live bi. Waa lii mooy lan?
Moom sax fii quatre personnes la te fee cinq personnes, nga war a xam ne kii duulkat la.
Ah, lii mooy lan? Lii mooy ban réew? Nga yorol ay nit seen xaalis pendant plus de 2 ans, nga ñëw nga imposer leen, nga naan ne ñëw si live Adamo. Yaay choisir nit ñi nañ ñëw. Bañ lay jox xaalis bi dañoo demoon si live. May wax nga naan dañoo ñëw yàq sa der si ay live. Da ngaa sàcc, da ngaa truand. Yaakaar nga ni boo demee si live Adamo loolu moo lay setal, naan damay dem setal sama der, naan ay nit xaalis bi si nit yi la dugg. Ban nit duggul si benn nit, si yow la dugg. Parce que ñii dañ doon teg teg bi, da nga ko doon denc fenn, bu heure teg gi jotee nga teggil nit ñi. Mais mënoo jëw moonin bi gars yi di la jox di la jox, nga ñëw ne si nit ñi la dugg. Bu duggee si nit ñi, yaa ko dugal si nit ñi, génnee ko si nit ñi, naan dam leen di liveal. Boo yow wéro, xaaral ma jël ñii di kii nii. Ok, jël naa la sànq ummi, yow mi nekk Amérique, mais yow yaa wàccaat. Jël naa la, yow yaa wàccaat, jël naa la de vraiment. Xaaral ma jëlaat la. Képp ku ma jël, toogal xaar rek ngeen ma teg audio yi, après ngeen wax seen wax. Nee na nii lay setalee deram, déglu leen.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar bu baax. Na ngeen def, mbaa yéen ci jàmm? Alors benn décision daal laa amoon pour wax leen ko. Comme gis naa ne ñu bari live Adamo bëgguñu cee yéeg wala peut-être arrangé wu leen. Man mi nga xamante ne ni nag da ngeen demoon ci ay live wax ba àdduna bi yëpp dégg ko, man nag faa mu setalaat sama der balaa maa génn dëkk bi. Xaalis bi ngeen may laaj, dëgg la, mën ngeen ko doon jox, mais yorulu ma ci xaalis boo xamante ne maa ko lekk. Ci biir nit ñi la des, may topp ci ku ñooñ di leen fayeeku, te ñoom ñooñ ku ci nekk dinaa la laay fal nga yëkkati xaalis bi jox ma. Léegi nag dugg naa débloqué sama xaalis, teg ko ci table ji pour yéen ñi nga xamante yéen a ngi ci groupe bi, ku ci nekk ma yëkkati 500 000 teg ko sa loxo. Loolu nag laa am pour wax leen ko, di xool nag yéen lan moo lan ngeen ci décidé ak quatre personnes yi nga xamante ni daal ku ci ne ñii war naa leen jox 1 million, ñii 800 000, ñii 700 000, ku ci ne dinaa yëkkati 500 000 ma teg ko sa loxo. Ba pare nag ma daal di ñibbi, ndax moo neexoon dem ñibbi, mais du ma ko def. Léegi nag décision boobu laa jël, ku ci nekk di.
Mu ne bu ma neexoon dem ñibbi, mel ni ku dëkkul Sénégal. Papichou, génnal si li nga ne.
Wave tey 500 000, su ma live ba pare ba wane xaalis bi ba pare, ku ci nekk dinaa dugg ci Wave yónnee la sa 500 000 nga téye. Voilà, wala ku ci nekk nam bu dee am nga jot nga ñëw ñu daje, ma yëkkati 500 000 jox la. Léegi loolu nag laa bëgg ngeen xool yëpp.
Waaye yéen sénégalais yi, est-ce que leen vous trouvez ça normal? Nga yoral nit 1 million pendant 2 ans, nga ñëw génnee ne xaalis a ngi nii, nga ñëw nga ne léegi da ngay jox nit ñi 500 000. Léegi yeneen 500 000 yi nag may wax mu naan bu ma neexoon ñibbi.
Fooy ñibbi jëm aéroport da nga ko mën a romb. Plainte yi ngi foofu. Gendarmerie mu ngi woo sa beneen booy bi jot ko tey. Noonu ngay ñibbee nga foog. Yow li lay yor boo ko xamoon booy di nga génn si li nga ne. Xam nga ne lii mooy Sénégal, police yi dese nañu mën a liggéey ak gendarmerie. Kii waroon nañ ko localiser, xam fan la nekk tey, ne ko taral. Même bu fayee xaalis dafa war a tëdd, parce que escroquerie la def, sàcc la def, truand la def. Mu naan damay setal sama der. Nii la ñuy setalee der, nii la ñuy setalee der. Ñu déglu.
Ku ci nekk nag ci ñi nga xamante ne ñoo yor xaalis bi tëdd si, ku ci ne dinaa taf sa photo live fa la nga yëkkati xaalis jàmbur jox.
Ah.
Bu ñu deful loolu, ma defaat ni ma def rek, débloqué waat sama xaalis, yëkkati seen xaalis bi nga xam.
Moo mën a duul de. Déggal mu ne daa am ñu ko amel xaalis, ñooñu buñ ko fayul mu taf seen photo live al leen. Na wax ñan ñoo ko yoral xaalis. Comme mu ngi si live Adamo, neel Mamadou Paate Kumba, yéen a ma teg coono bi ma nekkee, du ma nekk seen agneau du sacrifice. Kenn yoralu ko dërëm, kenn naan lu des li après mu kii da leen di jéem a teg xel. Kenn yoralu ko 100 francs pendant 2 ans. Mu xam nga ne Papisso ku ko yoraloon xaalis taala na la live bu saf sap ne la fay ma sama xaalis. Déglu.
Ku ci nekk nag ci ñi nga xamante ne ñoo yor xaalis bi tëdd si, ku ci ne dinaa taf sa photo live fa la nga yëkkati xaalis jàmbur jox ma. Bu ñu deful loolu, ma defaat ni ma def rek, débloqué waat sama xaalis, yëkkati seen xaalis bi nga xam ñii dese naa leen 300 000 ma jox leen, ñi nga xam ne dese naa leen 200 000 ma jox leen. Jàmm na ñooy.
Papisso, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Papisso, ñun jëroo ñu jundoo ñu sa ginaar nenuñu.
Waaw.
Ba nga ñu tegal.
Merci. Ay waay, jigéenu Sénégal féroce. Di ngeen tontu bi. Xale yéen réew ngeen de. Lii nga laa doon xaar nag, ngeen woon ne ko yéen xiifu leen. Waa Papisso, jërëjëf, gis nañu 500 000 yónnee ñu ko Wave, loolu la doon xaar. Nee leen ko juru leen, jëndu leen, moomu leen ba di leen tegal condition. J'aime ça, j'aime ça, merci. Ñu déglu.
Papisso, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Papisso, ñun jëroo ñu jundoo ñu sa ginaar nenuñu. Ba nga ñu tegal ay proposition. Gis nga ñun da ngay wax ak ñun ci njëkk ak teraanga.
Merci.
Ñooy xool mu neex ñu ñu def, neexu ñu ñu def.
Merci.
Deuxième bi mooy ñun ña la yoreel xaalis suñu yoon nekku ci, concerné wuñu. Te yow xam nga ne man soo yoree sama xaalis ba heure bii man la neex.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ci njëkk ak teraanga. Xam nga ma maa la mën ci zahir, mën la ci baatin. Moomoo ñu, jundoo ñu, juróo ñu sa ginaar nañu ba nga nekk ci groupe bi du yuuxu nit ñi mel ni ku yor say doom. Soo amee ñoo yuuxu, da ngay dem sa kër nga yuuxu say doom. Ñun juróo ñu, jëndoo ñu, sa ginaar nañu.
Aji fi négocier amu fi.
Ah.
Xam nga lan moo fi am? Ñu yoral la bor, fay la.
Ah.
Nee nañ la 500 000 lañ lay jox, nga ne 500 000 yooyu du la arrangé. Yow déjà amoo fi 1 million, 900 000 nga fi am.
Ah waay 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 waay, atte leen. Nga ne doo arrangé, yow amoo fi 1 million, 900 000 nga fi am. Waa nit ko am 900 000 nga ne 500 000 nga koy jox, yaay kan? Nga yore sama 900 000 pendant 2 ans, nga may fay, nga imposé ma ne ma 500 000 laa lay jox. Doo ma wax wax ju neex naan fii luñ fi neexala fi amul. Kii il se prend pour kii? Ba pare ñëw xoojju ci live naan damay setal sama der. Yow fayee ko di setal der. Balaa nga doon fayal sa der, képp ku la yoreel 900 000 nga fay ko 900 000 am, koo ameel 1 million nga fay ko 1 million. Looluy dëgg. Sénégalais, àtt leen dëgg, àtt leen dëgg. Yow amoo di jaay xamati. Déglu leen.
Aji fi négocier amu fi. Xam nga lan moo fi am? Ñu yoral la bor, fay la. Nee nañ la 500 000 lañ lay jox, nga ne 500 000 yooyu du la arrangé. Yow déjà amoo fi 1 million, 900 000 nga fi am. Parce que natt bi boo nattee 1 million, 100 000 yi maa ko moom, 900 000 nga fi am. Ku la jox 500 000 dese la 400 000, nga loolu arrangé wu la. Léegi yow xam nga nooy def? Da ngay dem nga bind plainte, nga yónnee ma ko, ma wuyu ji la. Foo nekk ma fekk la fa. Yow léegi noonu ngay def.
Ah, dégg ngeen lii de.
Laa di fii naxante amul.
Dégg ngeen lii de, dégg ngeen lii. Si ku sàcc xaalisu jaambur pendant 2 ans, yéen sénégalais yi ngeen naan way may leen ko, suturaal leen ko. Naka ngay yore leen nit xaalis pendant 2 ans nga koy daw? Tey nga koy audio di naan bindal sa plainte, te ku la bind plainte doo wuyu ji. Yow sa bopp xam nga ni ku la bindaloon plainte suba boo demee commissariat ni ngay waxee ni doo ko waxee. Yàlla xam na ko. Yéen seen bopp xam ngeen ni booy bii boo demee ñu plainte la suba nga wuy ji commissariat Pikine wala fu mu mënti doon, doo ñibbi sa kër te fayu xaalis bu mot sëkk sëkk sëkk. Amul 1 million la, 100 000 bi yaa ko moom. Au nom de quoi nga moom 100 000 bi? Au nom de quoi? Yabe la ngi noonu, déglul fii.
Laa di fii naxante amu fii. Xam nga li ma la bëgg a wax, dama bëgg nga nekk ni tuuti nag, nga bàyyi tàng beeg mbàq baag yuuxu beeg xuloo bi, amul sens. Dama ne lan moo tax may live mooy da ngeen a waxoon ne Papisso daf ñoo yoreel, te faaw ma leeral sénégalais ne ku ci nekk yëkkati naa 100 000 teg sa loxo. Loolu moo waral live bi ak liquidité xaalis bi nga xam ne dama koy yor, ma téye ko ni wan sénégalais yépp ne leen ku ci nekk dinaa la yónnee 100 000. Loolu moo waral live bi, mais live ñu pour nax nit, live ñu pour ne nit yor na jox nañu nji te joxuñu, amul benn sens. Loolu awma jot bi sax, man awma sax temps bi, voilà.
Waa, mais aji, man booy jël 900 000, booy jël 900 000, kooku sa problème ci yow rek lay dépendre. Li ma la wax dafa leer nañ. Li ma la wax tey la gën a leer, lu gën a leer li ma la wax amul. Neexee sa plainte nga wax ma fan, bu ma paree yow man dinaa la woo nga wax la fan laa nekk, ngay nil ma sa plainte ma wuy ji la.
Billaahi doo wuy.
Doo ma ray, doo ma dóor, doo ma saaga, doo ma xas, wax lu ma naqari sax doo ma ko def. Sa xaalis laa yor, moom laa lay fay. Buñ demoon ba cour de la haie tamit, da ngay ne lii la ma yoral, ma ne lii laa koy fay, lii laa am, nii laa koy fayee, jour te laa koy mottali, jeex na. Mënoo ci man ñaari dërëm.
Te waay
yow aji, yow laay waxal aji, dama bëgg nga déglu lool bu baax a baax. Wala yéen su fekkee da ngeen
Trian bu am fit. Xam nga ne lii day wane sunu police des na liggéey ak gendarmerie. Xam nga ne lii police yi di ko dégg ak gendarmerie, nga yoral nit xaalis pendant 2 ans, di ko kololoo, di ko dawloo, naan yóbbu ma ba cour de la haie. Après ñooy génn fii di jaay maana, di toog ci live naan man fay naa leen, sama der laay raxas. Raxasoo sa der, da nga war a fay. Yow reewoo sax booy.
Wala yéen su fekkee da ngeen am benn doute si loolu, ñi naan day live pour camoufler wala dara, su ma live fi ba pare, Adja Kassé xam naa ba fi mu dëkk, mu ñëw ñu daje, wala ma ñëw ba këram yëkkate xaalis bi.
Billahi Adja Kassé, kii bu naree dajeek yow, àndal ak sa ñaari grand frère, bu ñëwee ngeen poñe ko, téye ko iPhone am bi, ngeen téye iPhone bi, téye si nopp yi, téye si verre bi, sayu xaalis bi na la fay sa xaalis ba mu mot sëkk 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 sa xaalis pendant 2 ans. Nga jox ko 1 million, muy ñëw dajeek sa kër di la jox 50 000, naan le reste après. Bu ko may après boobu, parce que du woon bor. Xam nga kan moo la jox 50 000 ne maa la dese? Ku la lebu woon. Nit bu la lebaloon 500 000, weer jot amul, mën nga comprendre dafa dëgër, mu ñëw jox la 100 000 ne la le reste après. Mais yow da nga doon natt ne semaine bi day am ku teggi, beneen semaine day am ku teggi, pendant 2 ans teggi woo. Loolu escroquerie la tudd, escroquerie. Loolu dóor la tudd, dóor. Yoon du ko baale. Dafa uteeg bor. Bor leb la, bor ñëppay leb. Non booy bi yee waaye maa bëggoon sama mbokk bokk si. Déglul.
Wala yéen su fekkee da ngeen am benn doute si loolu, ñi naan day live pour camoufler wala dara, su ma live fi ba pare, Adja Kassé xam naa ba fi mu dëkk, mu ñëw ñu daje, wala ma ñëw ba këram yëkkate xaalis bi, ku ci nekk sa 500 000 ma jox ko Adja Kassé, mu teel leen ko. De loolu d'accord ngeen ci aussi, ngeen wax ma. Su fekkee am ngeen confiance ci Adja Kassé, comme yéen bokk groupe bi, ngeen wax ma, ma jox ko Adja Kassé, moom bu ci bu paree.
Adja Kassé bu laal de, wala bu la joxee 3 millions wala mu ne joxal ñee, nga ne ko waaw ba mu jox la. Bu dee 1 million la, nga jël sa 1 million lem ba mu ron dugal sa poos, nga ne ko Papisso bu ma eggee dinaa la wéef la res. Cootu xoolam kii bàndewul sax. Ah, bu boobaa keneen amul pour laaj la dara. Yow Papisso nga amal affaire. Est-ce que yaa ngi may dégg? Adja Kassé, xaw ma yaa si kañ, yow xaw ma yow yaa si kan. Bu la woowee ne la da ngay jox groupe ñeneen ñi, ne ko ok, na la jox 2 millions 500 wala 3 millions ba nga téye, mu ne la lii pour Kumba 600 000, Fatou 500 000, nga ne waaw, nga jël ba compter ba mu ron sa 1 million, nga compter ba mu ron ñor sa poos. Boo ñibbee nga wéef ko le reste, frais bi dañ si moom xaalisam. Nga ne ko na lijjanti ñeneen, yow sama bopp nga doon lijjanti. Non, yow xaw ma yow sax naa lay Adja Kassé non.
Su fekkee am ngeen confiance ci Adja Kassé, comme yéen bokk groupe bi, ngeen wax ma, ma jox ko Adja Kassé, moom bu ci bu paree, ku ci nekk yéen ngeen jéem a xool nag ngeen lijjanti ak moom.
Papisso, wax ma fan nga nekk, fan la ñu tasee bu may jël sama xaalis, wax ma ko. Wax ma fan la ñu tasee ma jël sama xaalis. D'accord naa ñu tase ma jël sama xaalis, wax ma fan la ñu tase.
Merci.
Aji, man xuloo beeg xeex bi yëpp.
Merci. Na la wax fan ngeen di tase rek. Yow wutal ñett ponkal, say weer bi sori na. Ponkal bu si ne jox ko 10 000 rek. Wutal ñett ponkal 30 000, nga jël taxi 2000. Na la jaral ba fekk fu mu ko fekk ba eggee sa ponkal yi, nañ saisir téléphone am bu 1 million. Nañ ko dóor ba tàpp taati. Non, kii reew na. Non booy da ngay théâtre.
Dëgg Yàlla taluma ko, parce que man defe naa ne tal naa yeneen. Xam nga yow Angleterre gee nga jóge, man France laa jóge, te ku ci ne de am na yeneen yu gën a priorité yoo war a def lu dul xeex ak xuloo. Defe naa nag njekk ak teraanga weesuwul ma ne la comme que am nga fi 1 million, nattoon nga fi 1 million te 100 000 yi maa ko moom, muy 900 000 nga fi am. Yëkkati naa 100 000 teg sa loxo, nga ne déedéet doo ko jël.
Du ko jël.
Loolu nag wax dëgg Yàlla mënuma ci dara. Dajewuñu, amuñu jotu daje, sequñu sax bu daje. Xam nga la lañ seq? Sa xaalis ma jox la ko.
Sañul daje kii. Xam nga sànq mu ngi naan keneen ki wax mu ñu daje, léegi mu ngi naan daje wuñu. Lu tax doo daje? Xam nga ni boo daje kii borom 1 million yi, yow xam nga ni doo daje. Papisso salaam mi ñu rey rek, waaye xam nga ni doo yore nit xaalis.
Ñoo naan nañu daje restaurant sangam wala mayga sangam wala sama adresse kër gi nii. Yow jox leen sa adresse kër rek, ñoom dinañ ñëw.
Aji, man xuloo beeg xeex bi yëpp, wax dëgg Yàlla taluma ko, parce que man defe naa ne tal naa yeneen. Xam nga yow Angleterre gee nga jóge, man France laa jóge, te ku ci ne de am na yeneen yu gën a priorité yoo war a def lu dul xeex ak xuloo. Def naa nag njekk ak teraanga weesuwul ma ne la comme que am nga fi 1 million, nattoon nga fi 1 million te 100 000 yi maa ko moom, muy 900 000 nga fi am. Yëkkati naa 100 000 teg sa loxo, nga ne déedéet doo ko jël. Loolu nag wax dëgg Yàlla mënuma ci dara. Dajewuñu, amuñu jotu daje, sequñu sax bu daje. Xam nga la lañ seq? Sa xaalis ma jox la ko, point barre. Léegi nag léegi dama lay ñaanaat rek, ndax ñaan laa am, mooy nga jël 500 000 yi, li ci des après ma yónnee la ko. Loolu laa am pour ñaan la. Ñaan laa am, ndax man mi wax ak yow sama audio yi ragaluma li may wax. Ñaan laa am mooy yëkkati 100 000 teg ko sa loxo, nga muñal ma li ci des ma delloo ma tëli la ko. Voilà, man ñaan rek laa.
Waaw, boo ñaanoon fii nga mujj léegi ne ñaan laa am, gaay may la. Mais sànq si kaw da nga ne woo ñaanoo kenn, da nga ne da ngay imposer. Kon yaa ngi ëlbatiku si ñaan. Wax ju neex sarax la, wax ju neex sarax la. Yaa doon wone reewande sànq di naan hee lii nga leen di imposer. Booy ne la amoo loo leen di imposer, da nga leen di ñaan si njekk, buñ lay may may la. Ëllëg ci biir fii ak 5 ans nga fay leen, nangu nanu, mais doo leen jaay réew. Looluy dëgg, looluy dëgg. Ah, yaa ngi ëlbatiku naan ñaan rek laa mën, kon gaddi.
Rek ndax ñaan laa am mooy nga jël 500 000 yi, li ci des après ma yónnee la ko. Loolu laa am pour ñaan la. Ñaan laa am, ndax man mi wax ak yow sama audio yi ragaluma li may wax. Ñaan laa am mooy yëkkati 100 000 teg ko sa loxo, nga muñal ma li ci des ma delloo ma tëli la ko.
Ñaan.
Voilà, man ñaan rek laa am.
Waaw kay.
Léegi nag après yaa moom sa bopp. Aja, live bi 0 heure la incha Allah, 0 heure. Ñi fa natt 1 million 900 000 lañ fa am, ñi fa natt 800 000 700 000 lañ fa am, ñi fa natt 900 000 800 000 lañ fa am. Live bi nag amul tëjuñu luñ ko kenn ku dugg ñu jël la. Mais live xaalis bi moom dama koy wan àddina bi yëpp. Bi ñu taxawoo woon ni bëgg a yàq sama der, fa laay taxawaatee. Loolu kenn mënu ci dara. Xaalis bi faaw ma wan ko àddina bi yëpp bañ teg ci seen bët ba pare. Bu ma live bi nag pare, ku ma woo dinaa jëm jël xaalis bi liquide dugal ko sama Wave. Ku ci ne ma yónnee la sa xaalis, capture ko ba pare wanaat àddina bi yëpp ne leen ku ci ne yónnee naa la 500 000.
Eh waay Samb.
Live bi daal ku ci nekk dinaa la wax li ma la yónnee ak li ma la deseel ba àddina bi yëpp dégg ko mu jeex. Kàttanu Yàlla ak mbaaxam moom li ma wax nii gisuma lu koy dindi ci kaw suuf. Ku ci ne di nga jot 100 000 ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Gis nga man ñi ma yoroon xaalis balaa ma génn dëkk bi, ku ci nekk di nga teg xaalis bi ci sama loxo.
Kenn yorul la
Mais koo yoral xaalis mënoo ko expliquer lu mu dégg, parce que yéen boobu ba léegi li ma leen di expliquer déggoo leen ko, parce que dégg naa ñu ne ñi nga xamante ne ñooñu yoral sama yoon newu si. Kon donc kooku man maa koy lijjanti, du ma fi weer kenn, tudd tudd kenn, parce que yéen ñooñu xamoo leen leen.
Yéen ñi naan pourtant mu ngi fay, da ngeen gis kenn ku mu fay? Ñi mu amee lañ nii toog si kaw nga naan pourtant mu ngi fay. Fayul kenn dërëm. Seen xel lay foowe ngeen naan mu ngi fay. Kan la fay? Kan la Wave? Kan la Wave fii? Kan la Wave? Kan ngeen gis mu Wave? Ah, mu ngi noonu.
Man mi leen xam nag, ba ma paree ba lijjanti seen xaalis yéen ba teg ko seen loxo ba pare, ñoom di leen yëkkati seen xaalis, sama xaalis teg ko sama loxo balaa.
Parce que bëggoo woon mu ñaaw, mais comme egg ngeen fii nag dina ñaaw. Nañ la fay seen xaalis nga fay ay jàmbur, looluy dëgg. Mais da nga bëgg ëlbatiku ne ay sénégalais la amel. Kenn amelu la dërëm. Natt bi yaa ko ubbi woon. Boo ubbee natt yaa doon téye xaalisu natt bi. Ñii nekk fii ci live bi yëpp ñoom dañ la doon verser par semaine, ñii par 5 jours. Nga jël xaalis bi di décaisser di coob si nga jaar noonu daw génn réew mi dem. Boobu ba léegi def na 2 ans. Nga ëlbatiku tey, xaw ma ku la teggil natt, nga ëlbatiku naan maa débloqué sama xaalis. Ban xaalis nga bloqué woon ba débloqué ko? Xanaa boo mënoon débloqué xaalis, débloqué ko depuis jour boobu ñu toogee fii nga am problème fay 400 000.